Malikul xaqul mubiin Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu murid yëpp te di leen siyaare, jiite suñu yóbbeeg siyaar bi Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou, ñaanal ko saa borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko ba mboolem naal yi nga xamante ni naal na ko yéene ko liggéeyal maam ji tedd ji Sëñ Bamba, saa borom dool ko kàttan ak man-man, dooleel ko, defal ko tawféex ba nu mu ko bëggee mu defe ko ni. Noonu lañ koy ñaanalee Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Menda, suñu borom gën ko fa yàggal te wéral ko ba mboolem ndigal yi jógee ko Sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe nu mu ko bëggee, di nu ko digal ñu koy defee nu mu ko bëggee. Waaye du ko ñaanal suñu yaakaar yi teeg ëllëg nag Cheikh Fall Modou Aminata Mamour Moussa Fall, waaye du ko ñaanal mboolem kilifa Baye Fall, mboolem yoonu murid, waaye du ko ñaanal mboolem jullit yi ku leen yéene jàmm. Ñu ngi leen di siyaar mbokk yi, di leen siyaare fii nga xamante ni mooy Parcelles Assainies, fii nii ci kër Baye Ndiaga Diop. Këram gaa ngi nii, baas baa ngi nii, murid yaa ngi nii. Lan moo fi xew mooy ñaan gi nga xamante ne at mu jot dañ ko koy defal ci njiitalu ki nga xamante ne mooy xalifaam tey di Serigne Moustapha Diop. Gis ngeen boobu ba léegi nag ñi ngi koy ànd ak yéen ci li nga xamante ni mooy liggéey bi, fii nga xamante ni mooy baas bi, li nga xamante ni xew na fa muy waxtaan yi. Dégg ngeen ki nga xamante ni nii mooy Serigne Moustapha Badiane, mi ngi ci kàddu yi di indi li nga xamante ni mooy leeral ci xasida gi di Tuhfatul Mutadarahin. Gis ngeen laata loolu it jàng bu rëy am na fi, li nga xamante ni mooy ay kuréel ak li nga xamante ni mooy rajas. Waaye ci kanam itam Serigne Moustapha dana jël kaddu moom mi nga xamante ni nii mooy xalifa Baye Ndiaga, fas yéene indi ay kaddu yu sant, waaye daal di soññaat ñi nga xam ne mooy murid yi. Gannaaw loolu nag sikar si dana daal di tàmbali si njiitalu sëñ Maam Cheikh Zikrullah. Kon nag mbokk yi, nii lañ koy ànd ak yéen incha allah, lépp loo xamante ne xew na fii ci Parcelles si ñaanu Baye Ndiaga Diop ji fii nga xamante ni mooy Parcelles, ñu wan leen ko. Kon nañ àndandoo daal di delluwaat ci baas bi jàng.
Mbokk Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Comme niñ leen ko waxee woon rek, ñi ngi tàbbi fii nga xamante ni fii la waañ wi nekk. Fii ñi ngi fekk murid yi nag, ñi ngi taxaw ki nga xamante ni mooy sëñ Malick Sarr, fas yéene seq ak moom ak waxtaan, ay waxtaan yoo xamante ni mi ngi dëppoo ci li nga xamante ni mooy liggéey bi. Lii yëpp nag aju ci li nga xamante ni mooy ñaanu Baye Ndiaga Diop. Baye Malick, fii ñu nekk nii, ñan ñoo fi nekk? Ndax li benn daayira la wala ay daayira yu bari la?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp, di leen jox seen wàccuwaay te di leen ndokkal tamit si bés bi nga xam ne mooy moo ñu dajale, muy bésu Baye Ndiaga Diop. Waaw, daara bi daal mën na ni waañ bi ay daara yu bëri ñoo ko tënk. Waaw, lu jëm si daara Jazbul Murid, daara Wakana Xakkan ak daara Nuuru Daara ni. Waaw, am na yeneen mbokk taalibe tamit yoo xam ne sofu nañ si waañ bi. Waañ bi daal mooy waañu talaata Maam Cheikh Ibrahima Fall na ko tuddee. Waaw, muy waañ bi mag suba ba léegi mbokk taalibe ñu ngi jugee fu nekk di si jàpp. Waaw, loolu daal moo tënk waañ bi.
Liggéey bi naka ngeen ko coordonné ba mu agsi fii nii tey si bis bi?
Waaw, ñu ngi ko coordonné, mais comme ni ma la wax rek, daa am commission, am na jëwriñ waañ bi mooy sëñ Souleymane, moom mooy jëwriñ waañ bi, moom moo doon coordonné loolu. Am waa collation, waa hygiène ak ñi nga xam ne ñooy defar ndékki yi. Liggéey bi daal da nga koo tas kon xëyee nag ku si nekk li fi ñu ko tase woon, ku si nekk noonu nga ko defee. Ñi nekk fii, gis nga fii moo nekk fii la gars yi di toggee, fee moo nekk wàllum café gi, waa collation ñu ngi fee tamit, waa hygiène ñi ngi fee. Noonu daal la ko tasee. Waaw, noonu tas paat ñoo jël ay mbokk taal bu si nekk ñu jiital fa kenn ak mbooloo ñoom liggéey bi noonu la ko tasee daal.
Naka ngeen ko waajee démb ak tey? Tey ngeen xëy si wala de démb ngeen fi nekk?
Waaw, démb si heure bi daanaka mbooloo bi si ëpp ñu ngi fi ci xol yi soble yi, soxna yi. Waaw, góor Yàlla yi toog di leen jàppale, di xaaraale gàtt yi pour defar leen. Daanaka ñu si bëri fi lañ fanaan. Waaw, daanaka ñu si bëri fi lañ fanaan.
Léegi lan ngay wax ñi nga xamante ni ñoo lay seetaan te gis kuréel gii nii, fi mu ne bu ñu leen bëggoon jokk ni ñuy def?
Waaw, bu ñu bëggee jokk moom, yaakaar naa talaata yi fii lay amee, kër Baye Ndiaga Diop, fii mooy siège bi. Chaque talaata takkusaan yaay fi lay ñëw def talaata toog durus tufatu. Waaw, tufatu la ñuy durus ay lim. Chaque mardi fii lay amee, ku ñëw rek yaakaar naa fi ngay jokk. Seen jëwriñ sëñ muy sëñ Moustapha Diop di leer si Baye Ndiaga Diop. Waaw, moom mooy seen jëwriñ ak ñi nga xam ne mooy Baye Rijal Diop. Waaw, ñoom ñooy jëwriñ yi nekk ñi nekkee côté bi. Waaw.
Ñi nga xamante ni ñoom nga xam naa loolu ngay tàggatoo sax, ñi nga bokkal liggéey bi, yan kàddu ngay jotali suñu kàddu yi sant?
Waaw, xanaa di leen jaajëfal rek. Waaw, di wax ne kontaan nañ si teewaay bi. Waaw, gis nañ ñëpp ba ñu xëyee soo ba léegi, muy góor di soxna, ñëpp ñu ngi takk laxasaay nekk si liggéey bi, kenn xaaru pour ñu woo la. Waaw, ku si nekk si la nga war a nekk yaa ngi si boobu ba léegi, kenn bàyyeegul. Gis na mbooloo bi boobu ba léegi, ñi fi nekkoon soo ba léegi ñii fi, kenn bàyyeegul. Waaw, di xaar reer yi daal noppi, suñu paree ñu def lu ñu war a def yëpp balaa ñu fi jógee daal. Fii yëpp dina set wecc, ñu raxas booli delloo ko incha Allah.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.
Fa la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah.
Ñu ngi santaat Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, di ñaan saa su nekk Serigne Mountakha mu yàgg fi, di ko ñaanal Serigne Amdi Modou Mbenda, di ko ñaanal njabootu Serigne bi seex ak ñëpp. Xanaa di santaat Yàlla bu baax a baax si bis bi nga xamante ne Mooy 5 août, ndax 5 août bi nga ko fàttalikoo 3 at si ginnaaw, waxtu bi benn xol neexul, rawatina si murid gi ak Baye Fall gi. Wante 3 at après 2023 muy ñetteelu at yi nga xam ne ñu koy ñaanal Baye Ndiaga di ko fàttali. Baye Ndiaga ne dafa di koo xam ne Cheikh bi daf ko wàccee si jamono bi nga xamante ne yenn si murid yi dañoo tële woon Cheikh Ibra, yenn si murid yi dañoo jàppoon Baye Fall gi seng-seng la. Wante Baye Ndiaga Diop Baye Fall ba ko Cheikh Ibra andee fa mu war a ñëwee, si la fàttali mbokk taalibe yi, wan murid yi nan la ñuy toppe Cheikh Ibra ba jëriñ sa sëriñ, wan murid yi que Cheikh Ibra du seng-seng, Cheikh Ibra diine gu sotti la. Beneen bi tamit Baye Ndiaga dafa doonoon koo xamante ne kenn la, ndax day mel ni li gars yi wax waaju baax gannaawam mooy ëpp doole kanamam. Ndax Baye Ndiaga ba mu làkkoo ba tey man ñu bari dañuy jokkoo ak man di ma ne ñoom mosuñu gis Baye Ndiaga, wante si waxtaanu Baye Ndiaga yi si la ñuy nekkee murit, si waxtaanu Baye Ndiaga yi si la ñuy nekkee Baye Fall, si waxtaanu Baye Ndiaga yi si la ñuy gindee ko. Kon day mel ne nag Baye Ndiaga ay waxtaanam suñu borom daa dogal ku dul murit sax, ku dul jullit sax xaj na si. Ndax su ma fàttalikoo am na benn kuréel bu nekk Espagne boo xamante ne ñu ngi Mojoru Wusa, maa ngi siyaar Baye Seck. Baye Ndiaga mos na fa dem di waxtaan, di waxtaan ba benn jour Baye Seck boobu di ma naan Baye Ndiaga daf ko woo nee ko wool sa xarit tubaab bi ñu laaj ma lépp si diine lu leen jaaxal ma wax leen nga traduire. Baye Seck mu ngi may dégg si télé laa wax. Baye Seck noonu jour boobu Baye Ndiaga dafa wax ba tubaab bi ne kii kan la, te Baye Seck mi wax la moom nee na moom li ko jooyloo bariwul, an jour dafa yendoo jooy ngir xamul Baye Ndiaga ban genre la, ndax musta gis ku yàlla maye ni xam-xam ku mel ni jaan Baye Ndiaga. Si tënk daal loolu la ñu mën a wax si Baye Ndiaga si lenn si dund, ndax Baye Ndiaga suñ koy wax fi la ñuy fanaan, waaye Baye Ndiaga mën nañu wax taalibe Sëñ Tuubaa loon, taalibe Cheikh bi loon, mu doonoon koo xamante ne Serigne Cheikh Fall Baye Góor moo ko liggéey loon ba mission bi matee mu ñibbi àjjana. Man Baye Ndiaga li ma mën wax si moom, mën naa wax éducation civique man moom ma ko jàngal, ndax éducation civique si primaire nga koy jàngee, te bu ñu wax éducation civique mooy doomu aadama nu muy doxee, nu muy àndee ak doomu aadama, nu muy jëflante ni si tegg, nu muy toogee ak nu muy waxee, comportement. Man Baye Ndiaga moom ko jàngalaat, maanaam ku amoon civisme la. Beneen bi nit gëm bu muy gëm boppam, xam boppam, bañ a dem fuñ ko woowul, xam fuñ ko yemloo. Baye Ndiaga loolu nekkoon na si moom, ku nite, ku xam àdduna. Beneen qualité bi tamit Baye Ndiaga ku amoon taalibe la, ndax léeg-léeg damay faral di wax bu ñu wax damay faral di wax soo bëggee gis mag bu am taalibe dañ ko xoolee si Baye Ndiaga, ndax Baye Ndiaga man mën naa man Mohamed Fall mën naa wax bu ñuy wax ku am taalibe Baye Ndiaga moo tax mu wax, ndax dundam ba ni yàlla boole ba ni mu ñibbee àjjana, man mooma mag fuuf, mat ma sëriñ, mat ma kilifa, mat ma lépp, wante mësta doxee ak man si li si ñàkk taalibe, te musu doxee man si kilifteef, musuma incarné daraja, musuma incarné que sëñ Cheikh Fall Baye gu moom yar, daf ma incarné ak nite, incarné ma ak taalibe gu mat sëkk. Te taalibe googu saa su nekk moom bu ñu doon sàkk su moom ñaan, musuñu wax maanaam musuñu wax ñaan leen xaalis, musuñu wax ñaan leen àdduna, benn ñaanam mooy ñaan leen ak taalibe, ndax taalibe alal, xam-xam, daraja, tawfeex, ngërëm lépp a ngi si. Ñetti qualité yooyu moom mën naa ko tënk si Baye si Baye Ndiaga.
Maa ngi lay siyaar bu baax a baax te di jéggalu ndax lii lu ma waroon bu yàgg. Maa ngi leen di sant waa Jazbul Murid yëpp, di leen siyaar yéen ñëpp, di wax ne bis bii mooy bis bi nga xam ne si la Baye Ndiaga am ngërëm, te bis bii kenn ku ne mën nga see jàng ne ci li ngay topp boo ko toppee ba noppi lan la la war a jëriñ. Kon nag li ñuy topp Cheikh Ibra lii rek lenn la ci, te bis penc la xéewal yi di gën a yaatu. Kon nag lii ñuy jëfal sëriñ bi bu ci kenn yokkot, te xam ne rek nañ jàppee soññe yi, nañ ko jàpp ne lu ñuy fàttalante la, ndax lu baax du doy. Jàmbaar ji ñu doon fàttaliku nag mooy jàmbaaru suñu Cheikh Fall Baye Góor, mooy ki nga xam ne da daan digle te yàlla tax, daan soññe te yàlla tax, daan xamle lu baax te yàlla tax, te loolu dara lu ko féetee kaw amul. Kon nag Baye Ndiaga ñëpp la, kenn ku si ne sañ ngaa xool ci moom li nga am ci moom, ci lim la daan baaxee, te boo ko toppee rek li nga bëgg di nga ko am. Yàlla nañu yàlla may loolu te defal leen ko te defal ñu ko.
Di rafetlu it nii ngeen di toppee jotaayu murid yi, ndax ku yokkul nag yaa wàññi, waaye nii ngeen di yokkee mbiru sëriñ bi ne leen wóor ne rek suñ bopp lañ koy defal. Yàlla nañu sëriñ bi dollee dimbali ci biir ak ci biti. Di sant ñëpp, di siyaar ku baax yi, te di leen ñaanal wér ak gudd fan, te di ko sàkku ci ñëpp. Jërëjëf Fall.
Ilaala malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.